Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Mbégte rek bu baax a baax a baax saa su ne di jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221, ni ñu koy defee ak yéen rek saa su ne di topp lépp loo xamante ne rek actualité lamb la, ñu indi ci ay ndaanaan wala ñu dalal ci ay ndaanaan waxtaan ak ñoom. Ni ko tey ñu dund tey beneen actualité lamb boo xamante ne ci combat royal bi nga xamante ne jàmbaar moo ko taxawal, sénégalais yëpp di ko waaj, diggante Modou Xarañ Lo ak Siteu. Boobu ak léegi nag sénégalais ñu ngi koy xaar di waaj face à face bi. Tey nag Siteu dugg ci Sénégal, jóge fële ca Amérique, ñu gis coow li, bruit bi, borom dëkk bi yegsi na, noonu la ko sénégalais waxee. Ma nuyu ci rek bu baax suma frère Gora Mbaxal, dalal ko tey pour waxtaan ak moom. Gora, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Fu mu nekk nii daa mel ne tarkindaa bi daa perturbé ñëpp fu mu ne nii.
Yee, maa ngi ziar di leen wax ni bisimilahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabil alamin. Ñu ngi sant Yàlla di julli si Baay Laay alayhi wa salaam, di nuyu àdduna, di rafetlu bu baax El Hadj, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu PDG, di ko ziar, xam nga, di rafetlu bu baax, di ñaanal seen Buzz 221, Yàlla na jàmm am. Waaw, ñu dugg si bisimilahi rahmaani rahim, émission bi génn si alhamdulilahi rabil alamin. Ayca.
Ci dugg si bi ni ma ko waxee rek, damay ñëw rek ci combat royal bi nga xamante ne sénégalais ñu ngi koy waaj. Tey ngeen yeew gis borom dëkk bi ci biir dëkk bi.
Waaw, combat royal boobu combat bu neex la, parce que ku tëgg Modou Lo Siteu tëgg nga làmb. Làmb la quoi, dëgg Yàlla, loolu rek laa si mën a waxaguma.
Mais borom dëkk bi daa yegg si.
Waaw, man ngeen wax lool, parce que xam nga lu tax parti au pouvoir la ak opposant.
Kan mooy parti au pouvoir?
Ah, kan moo yor couronne bi? Kan moo yor li ñëpp bëgg? Kan moo yor nguur gi?
Parti au pouvoir waa, mais dañu fay gis lu yàggul dara. Da ngaa wax de ne parti au pouvoir ak opposant, yàggul dara ñu gis li nga xamante ne moo xew Sénégal, opposant yi ñoo jël réew mi, seen tiitu leen ci loolu.
Non, tolluwul foofu, tolloogunu foofu. Bu opposant yàgg na jël réew mi. Am déet? Parti au pouvoir yàgg na jëlaat réew mi. Kon bul calculer li fi amoon ak li fi am. Li tax dama la wax benn kii rek la, analyse laa la jox, mais yaa ngi indi si politique.
Ah, dañuy waxtaan rek.
Non, mais waxtaan ak waxtaanu làmb ak politique bokkul.
Am ak Modou, parti au pouvoir la ak opposant, opposant bi nangu ko ci parti au pouvoir.
Waaw, ba tey indi loolu. Man daal li ma lay wax mooy nee nga borom dëkk bi ñëw na, coow li bari na, yaa ko wax. Ñun mënul Waaw, ba tey gis naa ko.
Gis nga ko.
Ñun mënul nekk si nguur yor li ñëpp soxla. Yaa ngi dégg? Kii xëccoog ñun ñëw, ñun ñu koy waxal. Waaw, moom mooy wax. Opposant yi ñooy wax, ñooy def bruit, ñooy taal dëkk bi, ñooy yëngal, ñooy def lu ne. Ñun danaan tekk rek, yor leen yor di xaar rek. Waaw, ba xam noonu lañ koy jëlee wala naam. Coow li moom si ñoom la, wax dëgg Yàlla. Ñun mënuñu nekk si nguur ba pare topp di bëri wax wala di wax leneen. Ñoo yor li ñëpp soxla.
Arène bi kan la?
Ñun la. Waaw, Franc di premier ministre. Barki Seydina Mohamed, ministre de l'intérieur, ñoom Gora Sock. Ñoom Anaconda. Ñoom Ñang Baalo. Boo yooyu yëpp.
Ci gouvernement bi.
Waaw, gouvernement parcelle bi ñoo ko géré. Modou classé na lépp. Jaru coow di bari.
Mais bi nga gisee tey Siteu wàcc si dëkk bi, ñu gis masse bi ak doole jeeg volume bi, état bi mu indi, lan nga ci gis?
Non, wax dëgg Yàlla, man gisuma Siteu ku dee ak sa bàmmeel. Man waaw, gisuma. Waaw, caméra yi mën nañ taal nii. Yow nag bu dee dem nga fa ba gis ko, boo waxee lool mën naa la ko nangul.
Mais ci gis-gis ni nga ko gisee ci écran, lan nga gis yow?
Dama gis Siteu rek.
Yokkul say bët.
Non, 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 bu yow mais bu dee bu yokkuwul tamit, ñu wax ak moom quoi. Siteu bu yokkuwul ñu tiit.
Parce que maa ngi dégg sànq fii ay boy yu bëri naan ñun masse tiitaluñu, gis nañ fi ku ñëw indi masse, waaye ba ja arbitre sifflé gis nañ ni mu demee. Te Siteu mi dégg ngeen li mu wax sénégalais yi, dafa ñëw te caaxaanul ci li muy wut.
Xam nga man li ma la wax, nee nga Siteu dafa yokk maas. Siteu ëppul Gora Sock doole, ëppul Gora Sock. Lu mu yokk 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 gisuma ko, ëppul Gora Sock, ëppul Franc, ëppul Belende mee toog. Kon lan nu jaaxal Modou booy lay jàpp fii. Fii lay toog di contact ak ay Belende, ay Gora Sock, ay Franc, ay Pakala, ay Dame Sène, ay Anaconda. Siteu daa ëpp ñooñ doole. Day kaa. Yéen doo leen nu wax leneen. Ngeen nu wax ay Siteu dafa mën a ëpp Ama Baldé. Siteu dafa mën a ëpp Boy Niang. Mais suuf lan la ñuy jaaxle? Lu waay di wax di wax di wax di wax, ah, ku dul sóor li Ama bi muy wax, sóoroo Boy Niang bi muy wax, nga continuer di wax lu la neex waxal. Ku sóorul Ama bi muy wax, su ma xooloon du ma def taw.
Waaw.
Ni ma leeree ni sama bàmmeel laa toog damay doon roi des arènes. Wax yooyu ku ko sóorul boo wàccee si dëkk lu la neex waxal. Garaawul.
Siteu di wax rek coow li yéen yëngalu leen, dawul seen yaram.
Day gën a metti si moom. Coow li jarul muy bari waay tamit, ñun duñ coow waay, duñ coow lu bari waay, ñun tamit ñoo yor li mu soxla. Ma gis nag moom wax ju rafet. Barke Seydina Mohamed, Siteu ma koy ñaanal quoi, billahi wallahi, parce que nee na Modou lim ko defal nii challenge la quoi, lu baax la. Xam nga may na ko xaalis ba pare tegal ko titre roi, loolu di si gërëm Modou. Kon loolu ñun dañ ko si encouragé. Ba pare woote non aux violence, ñu ñëwunu pour rayante Parcelles ak jàmm gën, wax lu rafet. Kon ñun tamit dañuy rafetal, dinañ wax si làmba, dañuy làmb nag, jaay làmba ji, parce que Mansour Ba li mu tëgg bu ko combat royal dañ koy jaay, jàmm gën nañ tarkindaay nañ def lu leen neex, Parcelle dañuy def ba mu baax, wax ba mu neex.
Parce que Siteu nee na moom mooy lamb bi mu yegsee ñëpp xam nañ ne mooy lamb.
Mooy làmb, ça veut dire lan
Moom mooy lamb, moom lamb moom lay neex muy yëngal gem bi, amateur yi di bëgg, sénégalais di bëgg, te lu lamb laaj da koy def. Nee nag dina leen respecté, dina leen jox cër, waaye day lamb nag.
Waaw, mais loolu man dégguma olof boobu. Yaa ngi dégg maay làmb. Xam nga Modou li mu yor bu ko Balla Gaye yoroon du def li Modou def. Eumeu Sène laa lay jëkk a joxaat beneen anecdote. Eumeu Sène fi mu toll am na xale bu koy ñaan chance biir Parcelle, mu indil ko problème bu jaxase ko ak àdduna ni booy bi dafa xamati. Te Modou bi mu jëlee roi des arènes dafa jël ay xale bëre ak ñoom ñaar ba pare bi mooy ñetteel. Kon ñoom yoruñu roi des arènes, nangu nu bàyyi xale yi chance, te Modou yor roi des arènes li ñu soxla di ko maye. Kon Modou ngàcce ngalaama, kooku du tapet, kooku mooy làmb. Gars yi nañ déglu wax, xool analyse. Waaw, bi mu jëlee làmb jël roi des arènes, ñëpp di ko xëccoo, Modou jël ko, dafa jël Ama Baldé, jël Boy Niang, ñëpp naan kii xanaa dafa dof. Ñëpp ni àdduna bu Ama ni mu toll bu jàppee Modou, Ama ni du ma si def taw. Boy Niang ñëw ni ko lu mu guddi guddi bukki fooy bër, ñoom ñëpp forunu dara. Mais tamit xam nga fi Modou toll.
Te nag dafa ñëw ne lim moom ku ko laal mu dagg sa loxo.
Ah, loolu wax jooju ak moo metti. Amul benn xale bu dëgg jàmm bu ko wax ñëw def nu ko mu metti ma torop, ma koy jooy ba léegi manuma noppi. Waaw, def ko sama grand, def ko sama nit. Billaahi wallaahi, billaahi, def ko barki démb Njaay si arène mu metti ma.
Gana mon frère.
Waaw, li ma metti yëpp nag xam naa ne mu dina ma ko fajal.
Ah.
Billaahi wallaahi, jàmm gën.
Siteu ne li mu moom ku ci sa loxo jéem a dugg mu dagg ko, parce que moom gars yi laaj ko loolu, moom mu ne leen mbaxane bi ñuy sol couronne bi.
Loolu fu ma ko déggati damay jël matukaay.
Nga ne?
Waaw, dafa am xale bu dëkk jàmm gën bu ko wax barki démb Njaay.
Muy Liss Ndiago.
Billaahi wallaahi, ba pare def ko. Xam nga moo tax Siteu bu ko waxaay damay jël sama garde nii.
Siteu kay wax na ko. Wax na ko Amérique, wax ko Sénégal.
Waaw, damay jël sama garde fépp fépp laay fépp laay fatt.
Wax na ko Amérique, wax ko Sénégal.
Siteu lépp laay fatt, moomoo ko te doo dagg kenn, lépp laay fatt. Da ngeen am loo nu def barki Démb Njaay mu metti ma ba léegi maa ngi jooy, mais dama ko nangu dogal, làmb la rek. Xam nga rek ndeysaan, bàyyil mu sedd waay. Bilaay bilaay ndeysaan, waaw, làmb la quoi.
Siteu ñeme naa xeex ak Modou góor. Siteu ñeme naa xeex ak Modou.
Waaw, non.
Am nga yaakaar boobu ñoom ñaar ñu taxaw bagar?
Siteu mun mu xeex moo may neex. Siteu xeex ak Modou daf may neex, parce que àdduna li ñu doon wax combine di yàq làmb ji, di tuutal làmb ji, Siteu foog mu bagaar ak Modou. Xam nga rayante dóor am jóob joxal njaay, Modou fuluj falaj génnee, déggoo ma encaissé. Modou musul dem ardo. Gars yi ba pare bëgg a bàyyi làmb, yóbbu leen ko ardo boog. Ah voilà, loo leen xaar, loo leen xalaat.
Roi bi.
Mais làmb ji moom, yaakaar naa ne jàmm gën jël nañ ko au sérieux ba tey. Siteu bi mu dugg see, ñu bëri jàpp nañ ne làmb ji moom semaine bii lañ ko war a bëre, te nee na leen nag des na, dañuy soogee dugg ñoom si làmb ji.
Yow chaque jour ngeen gis Modou ñëw fii takk suuf di bëreeg fii, loolu gisoo benn mbër bu mag bu koy def. Dëggoo ma la, gisoo Balla Gaye def ko, gisoo Eumeu Sène def ko. Seen vidéo yi fuité yëpp dañuy naxanteeg booy yi, jàppanteeg ñoom nii, mais Modou vidéo mi fuité yëpp day bëreeg ay Mamadi Ndiaye, ay Franc, ay Gora Sock, ñoom kii Anaconda, booy yi di làmb ak ñoom. Kooku moo gën a jël au sérieux làmb ji. Ñoom buñ amee mille, ñun am nañ million. Modou waaye doom bàyyi yow, Modou moo dafa pare, yow moo daa xalaat ay Siteu. Modou waaye man Modou bu ko Siteu yëngalee ma bàyyi ko waaye ah.
Kon li Modou wax da ngeen koy dëggal. Lu muy gën a wax làmb ji di gën a métti si moom.
Gën a metti si moom. Loolu novembre lan nga xam làmb ji ñëwagul, dañuy nuyoo nii rek. Barki yonent bi dañuy nuyoo wan tàggootoo nii rek, mais des na ba suba incha allah ngeen gis.
Maam, ci point boobu dama ci def parenthèse dugg ci beneen actualité boo xamante ni keroog bi wax ji bëree gis nañ ni nga xamante ne noonu la ko waa Pikine jëlee. Démb ñu gis Franc defaat sortie ci digganteem ak Ama Baldé. Ama boobu ne daan naa Gris Bordeaux ba pare, xale bi balbalu laa bëgg muy Franc. Ba nga déggee wax ji góor noo def?
Waaw, lu dul kontaan ak ñaanal Franc, di ko féliciter si victoire mu jugee. Ama yàlla na la ndam li jik, xam nga, parce que da nga am foo jóge woon yàgg waa Parcelle, làmb ñëwaat nga daan waa Fass, Gris Bordeaux nga daan ko jële bu leer, ñëpp nangul la ko. Xam nga mu toog si plateau, ñëpp toog, mu wax ni dama Franc mi balballu nan ma ko jox Eumeu Sène sunu mag la. Loolu mu ko déggee dama kontaan. Waaw, dama xam ne làmbu xale feeñ na. Maa ngi dégg bi mu koy wax Père Mansour Diop mu ngi woon si plateau bi naan ko du bëreeg moom.
Waaw.
Ñooñ dafa am lu des seen xel. Dan taxaw fii ni Modou Lo du jinne, Modou Lo du jinne, du nangam. Modou ñëw wan leen jinne laa. Mu jugee Europe ñëw ndax Boy Niang pour mu ñibbi woon, loolu dafa diis si kawam. Loolu dofloo ko. Modou daan Boy Niang jël bu nu yaakaarul, mu ñu wan ni ko jinne leen pour mu ñibbi problème la, mu dem ñëwaat. Loolu moo des mental boobu moo des si ñoom, loolu la ñuy mer. Parcelle mooy déranger. Bu leen neexee nan téye ku leen neex, mais ñun ñii lan am ay Franc.
Ama wax loolu. Ñu bëri na yaramam moo tàng, mu dem ba këram confirmé waat li mu wax.
Xëyaat wax. Yaa ngi dégg, mais ñi siy wax ñëpp, ñeneen ñi siy wax ñëpp di bañ, dañ jëfur. Dañ jëfur. Duñu ay jaayir ñun ay ngaaka. Waaw, dañ jëfur. Billaay wallaay taalaay, dañ jëfur rek. Ay coo jubul.
Franc génn na tontu.
Franc li mu tontu leer na. Ñun pare nan bu dee biir kër Ama Baldé wala biir Pikine pare nan, te arène bi Pikine la ne. Ñun soxlootuñu ko arène bi, nan ko def ko ñu Ama Baldé. Ah mais Franc wax na ko moom day mbili ji fu mu ko bëggee, heure bu mu ko bëggee, date bu ko bëggee naka jàpp. Lan moo fi des? Aziz Ndiaye bu dee moom la, ah moo yor kii moo yor avance Aziz Ndiaye, nu mu tuddee sax Ama. Yaa ngi dégg, nee na Aziz Ndiaye génneel million jox ma yóbbu ko sama kër, amul problème.
Ah,
I bu Aziz parewul Mansour ang fi.
mais am nga yaakaar ne làmb ji li koy taxawal du métti, parce que nag léeg-léeg ñu gis mbër dëkk mbër teg ko ci cachet tamit.
Billahi wallahi tàllahi, Ama Baldé bu ñëwee wax ak Franc, Franc danaa leen dem leen wax ak Ama lu mu d'accord ñëw ma bëre, te ñu ngi si nii. Waxuma la nag maa sàcc wax la, gaa yi ngi koy dox nii. Des du tàgge si ñun, desul si ñun. Te yéen a dégg waa Pikine wax ñoo weddiwaat. Parcelle bi ngeen fi ñëwee nday mbiligi lim leen wax leer na. Lamba ju ma neex la.
Di ngeen dugal Ama Franc ci Ama, ndax li métti Ama biir Parcelles ci Franc la ko nar a fajee léegi. Ah baax na, baax na, baax na, damay wax rek.
Caay mbir na mag. Billahi wallahi mbir na mag. Mbir na mag mooy mbër mu mag baa ngi nii si séeréel. Franc mbër la, champion la. Franc boo mënul daan Ama Baldé tekkil sa ngemb. Boo amee looy sóor si Ama tekkil sa ngemb. Moo yow da ngay laaj.
Franc wax na ko, nee na seetaan naa ko li mu bëre waaye daanu ma ko.
Waaw, Ama Baldé li mu bëree Gris Bordeaux daanul Franc Ndiago.
Waaye leen waa leen.
Émile François mi gaynde gi borom 13 combats yi, 14e victoire, ñu ngi koy 13e combat. Xam nga moom phase amee victoire am, ñun biir Pikine la ñu amee sunu 14 victoire. Muy Ama yee sël bu ndaw bi yalmin bi. Déggoo ma de.
Waaye man de damaa jom fu mu nekk nii. Gis nga état bi Ama indi keroog ak xeex bi mu xeex ak Gris.
Pii ko paaka poos sunu 14e combat victoire Franc yaa ngi koy jox.
Moo yow da ngay laaj.
Mais Ama nee na bu wéree mel ni ma war a mel, góor a góor moo mën ko.
Ama yàlla nga wér jël Franc, yàlla nga wér. Ak timis bi ñu ne Ama yàlla nga wér jël Franc, man damay ñaan di saraxu yàlla nga wér nga jël njaago bi. Dégg naa ko naan ay njaago or bi xaw ma nii kii du njaago or si ñooñu. Xam nga dinu bundu xatal benn wax garaawul, ñun ñoo leen daan, ñu daan leen ngeen topp dinu wax wax ju garaawul quoi. Bilaay làmba la rek bilaay.
Boo amoon looy wax Ama lan la?
Ama li ma koy wax mooy li nga nekk mooy dëgg, da ngay wut xaalis. Yaa ngi dégg, cinq adversaires perte nga ko yoo mënul bëreel. Doo bëreeg Eumeu Sène biir Pikine la, doo bëreeg Boy Niang biir Pikine la, Balla Gaye Géejawaay la dëkk sa mbokk la, doo bëreeg moom. Sa Thiès Géejawaay la dëkk, doo bëreeg moom, sa mbokk la, rakku Balla Gaye la. Lac de Guiers soose la, doo bëreeg moom. Cinq combats yi noonu ay millions, calculer 50 millions fois cinq, 50, 100, 150, 200, 250 millions xaw ma naata. Te da koy romb bu kase bu ñëw day doy presque 500 millions. Ah, Ama bëgg ko perte si ay wax nii. Ama boobu ba léegi li gars yi am amu ko, mu bëgg bëreeg xale yi, bëgg bëreeg Reug Reug, bëgg bëreeg Franc booy am xaalis. Ay nit yoo xam ne duñ ko may million. Xam nga nit da nga am fooy yem si nit, da nga am loo am si nit. Koo mënul jox million buy uti million bàyyi ko mu wuti bu ko baare. Waaw, ay nitam lan nag wax dëgg yàlla, ñoom seen Pikine la ñoo far, on est ensemble, ñooy ànd bu amee, ñooy wutandoo, ñooy tëddandoo, gars yi dañuy dee si combat am. Mais nan ko fexe mu am xaalis. Ama soutien de famille bu mag la. Ama li ne si ginnaawam dafa bari. Xam nga ñu mu war a dimbali dafa bari, mais booy dimbali te yoroo day metti. Ama ban publicité la gagné? Entourage Ama nan jàppale Ama mu gagné publicité, bëree xale yi am xaalis. Parce que ay adversaire am moo si gën a néew. Boy Niang moo ko ëpp sens si wàllu bëre. Damay bëreeg Balla Gaye, damay bëreeg Sa Thiès, ah damay bëreeg Lac de Guiers. Ñetti adversaire yoo dul bëre, Boy Niang di bëreeg moom, perte nga ñett, Boy Niang gagné ñett. Da ngay jël Franc bëreeg moom, xaar Reug Reug loo si am nga jël, xaar yalmin bi lu mu am si Modou nga jël, lekk xaalis ñetti waaw ñetti waaw. Avant ay Ada Fass sax, xam nga loolu catégorie bu yam la, mais dafa am ñetti booy yoo xam ni xaalis la. Da nga war a bëreeg Franc, bëreeg Reug Reug, bëreeg yalmin bi, loolu lépp ay millions la. Léegi pourquoi tey ñoom bu doon bu Siteu Ama bu dëkkoon Siteu suba suba ñu taxaw ni nan bëre, parce que dañ ko def lu yomb.
Kon da ngeen jàpp fii daa wow.
Voilà, ñoom loolu lañ xalaat. Man dama lay wax analyse u làmb. Fii leen topp Siteu, Siteu Ama, topp promoteur bi ka ba pour mu bëgg Siteu Ama. Tey ñu ni Franc ñoom ñu bañ. Mais Franc lan la fi def lu fi Siteu deful? Siteu lan la fi def lu fi Franc deful? Modou moo jël couronne tegal ko Siteu, moo jël couronne tegal ko Ama Baldé, moo jël couronne tegal ko Boy Niang. Ama yorul couronne, wax na leen que nee na mënuma bëree ba bëree lu ma bëree waat. Li ma doon uti mooy roi des arènes, bëre naa ko pare, damay xooli leneen. Waaye doo du doy ma tamit am na loo xam ne bu ko nit ñi di yàq, ma damay jàpp ne ci ñaan la.
Kon yéen pare ngeen fu mu nekk nii balaa novembre Modou di bëre titre roi, Franc Ama bëre.
Waaye doom bàyyi nan ubbi saison bi. Franc mu gisoo kee xanaa nga tourné caméra bi jël Franc, mais
Bëccëg amul guddi amul.
Franc ngi ne si lëndëm bii ngay gis mu ngi nee di barre fixe.
Ñëwee fekk ko ci géej. Moom amul bëccëg amul guddi, heure boo ñëwee fekk.
Doo woon waa àdduna li may wax ñu xam ne dëgg la. Kee mu ngi nee di entraîné, ñee ñu ngi dem di noobale di pare seen di feete seen victoire, demuñu entraînement. Franc ngi nee toog di entraîné, ah ñoom Modou ngi nee di entraîné Rock Énergie, ah ñoom Belende ngi nii, Franc ngi nii jàppale Belende, Gora Sock ngi nii, ñun ñoom xaaruñu dara. Waaw, ngeen naan ay nii ak nii ñun nan ko bëre fe commencement saison fu ñu ko bëre baax na. Gambie o Tivaouane o Pikine ak buñ ko bëre parcelle daal, buñ ko bëre ñun bëgguñu ko parcelle, mais Pikine o Guédiawaye ak Diamaguène ak Mbao ak Kolda ak Tivaouane lépp bëgg nañ, fépp bëgg nañ. Xam nga nan bàyyi Franc ak Ama ñu neexal làmb. Loolu derby la parcelle kii Modou mooy indi Franc. Ama war na ñëw dongali biir stade, war a bëreeg Franc.
Waaw.
Ni jàkkaarloo Modou ni ko li nga ma def naa duma booy bi ba pare ñëw fay jël sama revanche. Modou teg loolu si xelam mu daan ko, après Modou ñëw jël loolu.
Te am ngeen yaakaar ne bu fa Ama génne ci Franc mu daka met sens?
Maa la ko wax, Franc boo jëlee Ama Baldé, boo jëlee Franc daan ko ñu mayaat la sens si Modou.
Nga ni
Jëlal VAR Moo yow, man maay doomu Parcelle, man Modou su man am na loo xam buñ ko amul si Modou, ñun jarutu ñuy ànd ak Modou.
Yaa wax loolu.
Man ànduma ak Modou ngir lu ko neex, ànduma ak waa Parcelle pour lu leen neex, dama ànd ak ñoom si seen bànneex ak luy dëgg.
Jaajëf.
Déggoo may la bu daree kal ñu woo Modou ne ko taxawal interview wax neel Ama jël Franc, boo ko daanee ma mayaat sa revanche, day gën a mettiwaat rek.
Ñoom ngeen génne Modou wax loo ko lool.
3-0 lañ koy dóoraat, 2 lañ ko dóoragum. Ama 2-0 la ko Modou dóor, dóor na ko biir Parcelle, dóor ko biir Pikine, bu ñëwaatee ñu dóor ko 3 comme ñoom nanguwunu ba léegi comme li.
May wax Franc nag naan dañ ko faa daggal terrain.
Bon, yàgg na monsieur le maire dagal ka fa terrain, man maay tabax terrain, man maay toog biir Pikine jël sama suuf, sama ciment di tabaxal Franc. Xanaa da nga xanaa tiit nga.
Gora, kontaan naa ci jotaay bi.
Waaye yow ñoo la gën a kontaan, xam nga.
Ma bàyyi la nga joxe dernière kàddu.
Waa di encourager Zos, ah Zos doomu Parcelle la quoi, dafa bëre barki démb ak Luis Ndiago, Yàlla may Luis Ndiago ndam, ñuy féliciter Luis Ndiago ni nga xale nga, xaalis mu ngi sa kanam, làmbaa ngi sa kanam, góorgóorlu gën a defaraat taxawaay bi, xam nga, parce que soutien de famille nga koroog wax nga ba jooy ni nga war a dimbalee say famille, xam nga, xalaatal loolu. Zos champion la woon, ba léegi champion la, da doon bëre muy neex, Yàlla teg na ko ay tolof tolof, da nga koy nangu. Ah tey laa gën a nangul Zos, xam nga yëfam. Yaa ngi dégg, di encourager waa Parcelle boo yëpp, di ñaanal Dame Sène, Yàlla na ko Yàlla may ndam, Sëy Jàmbaar, Yàlla na ko Yàlla may ndam, Belende Ñang Baalo boo am Parcelle combat yëpp, su ma leen fàttee tamit ñaanal naa leen. Di pare drapeau Parcelle bi ñu ngi koy téye, du musa daanu.
Du ma sa daan.
Billaay drapeau Cambérène du musa daanu. Xam nga di wax nag ni suba la sunu jàkkaarloo ak Siteu incha allah.
Suba.
Xam nga di woo àdduna, di leen wax ne xale moo tëgg làmb, ànd seeg benn sponsor ñaa Eric Favre, ñu tëgg benn kii bu festival muy suba fële. Xam nga ñuy woo àdduna, di leen woo ni Mansour seen doom la, Mansour seen rakk la, moo tëgg loolu. Xam nga signature bi dañuy nuyoo si novembre, ñuy woo ñëpp, ah di woo àdduna, di leen wax ni mu ngi noonu, te ñëpp ñëw jàpp si, di la gërëm, gërëm DG, di gërëm nag Jéego muy sama waay, moo taxaw ni dëkk ba Géejawaay.
Jéego ja.
Xam nga muy nit ku baax, nit ku bëgg a Moodu, nit ku nga xam ne léppam da ko jox Moodu.
Ndeysaan.
Xam nga ma koy ñaanal, di ñaanal Pape Sall Karba gaa yëpp, ah di leen gërëm Issa Laye. Xam nga waaw, di wax ni peace and love, bu dee lu ñu si wax te juum rek ngeen xam ne ay nit lan, dañuy neexal, dañuy kaf, dañuy ree, bëgg mu neex. Combat la, soxla nu violence, rayanteew nu, fay nu ay millions, fay nu dara, dañuy neexal. Di wax non aux violence, lamb sans sponsor yee ngi ñëw, mu ngi neex, mbër yee ngi génn di wax, mu ngi neex. Xam nga Yàlla na jàmm saw Sénégal, di gërëm ñëpp. Ah diaspora bi nag damay gërëm samay nit. Xam nga am na ñoo xam TikTok bi ñu ngi may bégee, jël nañ sama numéro, maa ngi leen bégee yéen ñëpp si nekk si diaspora bi, bëgg Modou somp ma sama TikTok bi, xam nga di ma encouragé, gërëm naa ñëpp. Ah peace and love yaa ka fa am.
Jaajëf dem ci kontaan di kontaan bu baax a baax a baax ci kàddu yi, di leen jox daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.